Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
An Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu qaal jalasa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala al-minbari wa jalasna xawlahu fa qaal inna mimma aqaafu alaykum ba'di ma yuftahu alaykum min sahrati dunya wa zinataha muttafaqun alayhi. An Abi Saïd al-Xudri, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolli ñu ko fayal. Abu Saïd nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de toogoon na ca kaw min baram ba. Jalasa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama alal minbari. Bam fa toogee moom Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, wa jalasna xawla, ñu toog fa wetam. Fa qaal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daal di wax ni inna mimma aqaafu alaykum. Yonent bi daan ne li nga xam ne wala bokk na ci li nga xam ne ragal naa ko ci yéen baadi ci sama ginnaaw, maa yuftahu alaykum, la nga xam ne dana ubbeeku ci yéen min sahrati dunya, ci rafet rafeti àdduna yi, wa siinataha, akub taaram. Maanaam ya nga xam ne day feeñ ci àdduna, nga xam ne mën nañuy fëkk mu doon ay rafet rafeti àdduna, te loolu lépp nag maanaam dana nu mën a fàbbi. Loolee dana doon loo xam ne dana doon ay mbir yoo xam ne maanaam ay xemmem téef la yoo xam ne nit ñi dañ ko yittewoo lool, te loolee mën nañoo sànq bala ñu war a yittewoo dëgg-dëgg duñ ko bàyyi xel. Loolee mooy li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne bokk na ci la nga xam ne ragal na ko ci ñun jullit ñi ginnaawam, ñun ñi nga xam dañuy ñëw ci ginnaawam. Mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi, ndax tolluwaayu jamono ji fi mu toll nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon dafa mel ne ci la ñu nekk, waaye itam ci la ñu rawantee, nit ñi ci la ñu njëkkantee, kër bu rafet, oto yi rafet, ak lépp loo xam ne jëm na ci àdduna rek, maanaam tey doon loo xam ne luy feeñ la, yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne li mu ragal ci ñun ci ginnaawam bu fi jógee moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy yi nga xam ne day feeñ ci àdduna doon yoo xam ne ay rafet rafet la. Lam cay ragal nag ci biir loolu mooy lan? Mooy lii di feeñ ci ñun rek, muy ëpplente alal, yittewoo alal, ëpplente ci ay kër yu rafet, oto yu rafet, ba tax na sax loolu dana tax sax ñu sàggane jaamu Yàlla ngir loolu. Loolu nag wala billah, nañuy bàyyi xel mbokk yi ci loolu, te xam ne àdduna du dara, lu fi nekk lu mu bari bari, lu mu rafet rafet, ci ràpp rek lay mujj, ci jeex rek lay mujj. Kon li ñu war a gën a bàyyi xel mbokk yi mooy ñu bàyyi xel ci ëllëg yawmal xiyaam, ca dëgmal ko, bañ a yittewoo àdduna, bañ ci jeexal suñu temps yi, ndax temps dafa seer lool mbokk yi. Mbokk yi, hadis bi day hadis boo xam ne bu ama am solo la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mos a toog ci kaw minbaram, saxaaba yi toog wër ko. Yonent bi daal leen di wax ne leen bokk na ci li nga xam ne dama koy ragal ci yéen ci sama ginnaaw, inna mimma aqaafu alaykum ba'di ma yaftahu mooy alaykum min shahrati dunya wa sinataha. Li may ragal ci yéen ci sama ginnaaw de mooy rafet rafeti àdduna yi ak yu nekk ci àdduna yi nga xam ne dana ñëw ci sama ginnaaw, muy jamono ju mel ne ji ñu toll rek moom lañu doon junju, nga xam ne poñetum àdduna mi danaan gàññ nit ñi, duñu xante woo jaamu Yàlla, seen xel yépp dañ koy def ci nu ñuy amee alali àdduna rek, nuñ ko amee baax na itam, xool nu ci loo xam ne lu xalaal la wala lu xaraam la, nuñ ko amee rek baax na. Mbokk yi, loolu mooy jamono ji ñu toll tey. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam junjoon na ko ak saxaaba yi, doon leen ko wax, ndax nee na la tax muy ragal loolu moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy alali àdduna joojee nit ñi di dëgmal dana leen fàbbi ba dootuñu taratee jaamu Yàlla, dootuñu taratee bàyyi seen xel ci seen diggante ak seen borom, dootuñu taratee jàngal seeni doom, dootuñu taratee topp diine, dana dem sax bay sàggana julli ngir alali àdduna. Mbokk yi nag, jamono joojee yonente bi doon junj ñëw na, yegg si nañ ci. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp ci xadis bi, ñu gën a bàyyi xel loolu, gën a bàyyi xel suñ diggante ak suñ boroom, tey woyefal suñu bëgg ci àdduna ak alali àdduna ak la ca biiram lépp. Mbokk yi, xadis bu am solo la, Yàlla nañu ci Yàlla defal dégg ak topp.
Xam naa fii lay buure, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox daje ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen hadis. Waaye di jaajëfal itam suñu sponsor officiel bi, Quincaillerie industrielle Dieng et Frères, di jaay bépp matériel industriel nekk foofee ca Bel-Air. Seen numéro téléphone yi moo nekk noonu ci affiche bi. Ñu ngi leen di ziare bu baax ñoom it, di ñaan suñu borom barkeel leen. Kon mbokk yi, ba suba incha allah. In uridu ila islaha masatu ma tawfiqi illa billah. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bëgg am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah.